Man di jéem a nab na bi nit ñi di ci jariñu. Waaw, jaageen jëf.
Seck, jaajëf, merci beaucoup suñu papa Youssoufa Seck.
Macha Allah, jërëjëf Seck. Dëgg Yàlla day taaral émission bi. Gis nga tey damaa wax ne bu ñu andi woon jigéen ñi ñuy violé, dina bëri ay téléphone bi day fat, parce que mën ngaa nettali jigéen bu ñu violé, mais góor muy sa doom baa sa jarbaat baa sa am di jàmm, boo moytul day daal di mel ni.
Sujet tabou la.
Te loolu mooy danger bi.
Voilà, doo ko mën a nettali. Te loolu nag mooy danger bi.
Tabou bi mooy danger.
Xam nga lu waral xale bi feebar? Gis nga bi muy xale nee na lañ ko daan def def gu bari. Yaxi xale daa dëgërul. Rasul ba bàyyi. Parce que magum jëmm yax xale li day gaaw a bàyyeeku. Yaramam du dëgër. Ay yaxam du dëgër.
Mais ni mu ba gaaw a bàyyi ko noonu la gaawee.
Foog mag Dellu.
Defaraatoo boppam te kenn du ko faj sax.
Kenn fenn ko faj.
Yaramu xale.
Léegi nag dafa am koo xam ne buñ la tàmbalee ab mbir ba pare, moom ca ka ko tàmbalil mbir ma la nettali. Ka ko tàmbalil mbir ma mooy 4 at ya wala 2 at ya wala at mañ ko tàmbalil mbir ma
Tàmbali.
Nee na benn at la matul at sax.
wala ca
La ko ca dugal.
la nettali la ko ca dugal. Mais problème mooy ka ko dugal mooy saay-saay. Gis nga mantu, lii dafa war a yee ku ne. Xam nga lu tax mag ñi sax dañ see war a jàng, caay-caay si dañ see war a jàng. Mooy tey imaginer tey li dal waa ji, lan moo ko dal? Moom mooy dañ ko doon ginnaawe. Tey ñu gis jamono jii nga xam ne xale yi doon nduróolu lu jigéen moo leen gën a nduróog ñu nduróog ab góor. Dañuy dem a dem ba boros seeni tuñ yi muy xonk cur. Sol colu jigéen la ñuy sol. Tey buñ la soree, wallahi da ngay defee ni ay jigéen ñoom ñooy dox, ñoom ñooy dox di ñëw. Xam nga fan ngay mujjee? Mooy boo jaayee sa ngor, jaay sa juddu, jaay sa bopp ngir xaalis, bañ lay ginnaawee. Mooy bis day ñëw, bis day ñëw, li dal waa ji moo lay dal. Waa ji osé na pour wax ko, waaye yow doo ko mën a wax. Xam nga lu tax? Mooy da ngaa dem ba doon mag dugg ci, dem ba doon mag soogu dugg ci wàllum góor jigéen, dem ba doon mag alal dugal la ci koo xam ne yow jàpp nga ne. Te réew mi xam nga lu tax ma garaaw? Mooy ñu baree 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 bari dañoo jàpp ni ñoom duñu ay góor jigéen. Dañoo jàpp, dañoo dem ci góor jigéen ñi ñu leen di fay. Góor jigéen ñi dab bànneex ci ñoom, ñoom ñu defee ni duñu ay góor jigéen. Pourtant ñoom lañ leen di ginnaawee. Te yow mi ñuy ginnaaw yaa gën a nekk ci danger ca ki lay ginnaawee. Parce que yow mi ñuy ginnaawee, feebar bu bari bu doon feebar bi 100 la, mën na am 60 feebar yi, 60 feebar yi ci yow mi ñuy ginnaawee ci ngay am.
Mais est-ce que amul inverse rôle yi? Tey yaay def lii, suba yaay def lii, amul.
Déedéet, dafa am ñoo xam ne waaw kay, demal.
Déedéet, dafa am ñoo xam ne ñoo xamante ni position bi ñu jël rek moom la ñu jël.
Waaw, moom lañ jël.
Même ci jigéen ñi daf ci am.
Du amal affaire fay yontoo de.
Kii mooy kii mooy jigéen, kii mooy góor.
Mooy góor.
Ah, amul changement.
Maanaam déedéet, virus bi nekk sa kii la, sa yaram la.
Déedéet.
Am na koo xam ni virus bi moom mooy góore. Am koo xam ni am na koo xam ni moom mooy jigéene.
Ah, luy loolu?
Aja aja absa.
Cey njaga.
Pour man am na jaxase rôle yi. Maam Sidi ma ca xam. Ah, lu ma ca xam.
Doy na waar, doy na waar njaga.
Demal.
Xam nga dama fi musa dem, dëgg la maam Sidi li muy wax xam na ko, wax na dëgg parce que
Waaw.
Moo tax ñu naan kon loo tax ñu naan kii mooy jigéen bi, kii mooy góor bi.
waa moo tax
Ok.
Ñaari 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 jigéen.
dafay am autorité.
Day am.
Autorité.
Jërëjëf.
Dafay am autorité comme yow ni ngay nekkee ak sa borom kër ci biir kër gi, dafay am autorité parce que ànd boo gis aussi.
Ah. Maanaam góor bi mooy jëkkër bi moom.
Waaw, ànd boo mënti gis ni ko Yàlla formé.
Waaw. Man ca mariage ba sax da ngay présenté comme yaay jëkkër ki yaay jabar.
Waaw, nu Yàlla
Ca mariage
Ah
formé
ba ci
bon?
àdduna la.
mariage yi ñuy def.
Non, non, mantu
Léegi jabar bi daal moom mooy subir.
Waaw.
ne noonu la Yàlla formé àdduna.
Mooy togg, mooy dem
Mooy togg, mooy dem marché, mooy def lépp.
Il faut mu am kuy dominer.
marché, mooy def yëpp. Waaw.
Mooy sëy.
Toujours ñaar ñuy ànd.
Waaw.
Waaw, il faut mu am koo xamante ni moom mooy dominer.
Mariage yii ñu leen autorisé te ñu koy def ci yenn réew yi, da ngay gis ku góor ki ak ku jigéen ki nañuy solo, da ngay xam ni kii moom moo gën a jigéene.
Mais dangay gis ñaar ñoo xam ne ñoom ñëpp dañuy góore, man daf may jaaxal.
Man El Hadj Lamine Ngom Bambilor maa ngi koy nuyu, mi ngi may woon barki démb ñoo xamante ni kenn ku góor ki dafa def traîne ci costume bi, dafa def traîne, dañ doon marié mu def traîne pour ñu différencier kan mooy góor ak kan mooy jigéen.
Dañuy gëree gëreewu rek. Waaw, moom laa lay expliquer.
Mais ñoom ci seen biir dañ koy xam, xëy na ci mariage bi lañ koy fesal nii rek ndax yëre góor la ñuy sol.
Waaw.
Ah waaw, loolu day mën na ne.
Man yow gis nga
Dafa am parce que damay gis ñoo xam ne ñaari góor lañ, góor góor. Duñ def dara lu efféminé.
Ñuy defante lan? Waaw, mais si seen mais bu ñu wéetee xam nañ couple la.
Mais couple lañ.
Couple foo ko déggee am na ku jigéen, am na ku góore.
njaga, xam nga lan moo gën a metti? Di def dara di ko nëbb te mënoo ko bàyyi.
Wallaahi dëgg la.
Te boo jàkkaarloog nit ki say bët sew, nga xam ne yow li nga nekkee moom moo jaaduwul, moo rafetul. Te loolu moo fi am. Parce que ba nga cay dugg conscient woo woon.
Dëgg la.
Nga dem ba mënatoo koo bàyyi. Dama dem benn année fii ci foire de Dakar fii. Xam nga bu foire bi tijjee day am ay concert yu fay am, am ku fa waroon a tëgg. Bi ma demee dama tiit ba ni gendarme bi ci bunt bi lan moo xew fii. Tellement ay xale même âge. Xale yoo xamante ne amaguñu 16 ans wala ci la ñuy yem, amaguñu 18 ans. Ñoom ñëpp a tolloo, jigéen ak góor, ñëpp nduroo ni ñu soloo njaga. Foire bi fees dell, ma ni waaw, ana journaliste yi, lii dañ ci waroon a def documentaire pour yee ñi nga xamante ni ñi ngi ci biir kër yi di ay yaay ak papa te xamuñu lu xew. Bu ñu wàccee dañuy tëdd.
Ay dëgg.
Foire bi fan la?
Xale fii si ses concert la woon rek, xam nga bu foire bi tijjee concert yi fay am.
Waaw. Waaw, concert yeeg yooyu, waaw.
Man ma laaj ko, mu ni ma fii dañ fiy tëgg tey. Xale yi ñëw benn génération ñoo nduroo li ñu sol, ñii ay short la ñu sol, ñii ay caaya yu gàtt, lépp a seere. Xale yépp ñoo rocci seen tuñ yi.
Seen tuñ yi way lay lay
Xale yi ñu ngi def ay nœud papillon, benn col ko la ñu am.
waaw.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñépp foire bi ñuul ku comme bu ma la ko waxati ndax ay xale. Même âge. Mantulaay loolu ba léegi daf ma traumatisé. Ma ni lii lu ñu war a capturer la, teg ko ci télé yi, def ci documentaire, ñu waxtaan ci ay góor ak ay jigéen.
Ay góor la wala ay jigéen wala yoo jaxase?
Ay góor ak ay jigéen. Mantu da ngay dem ba da ngay xool jigéen nu muy soloo rek sa xel am fu mu dem. Nga xool góor nu muy soloo sa xel am fu mu dem.
C'est vrai.
Donc dafa am phénomène yoo xamante ni bu commencé am ci dëkk dañ ko war a teg di ci waxtaan. Alerté ñi nga xamante ni ñooy parents yi nga xam dañuy liggéey ba sonn. Bañuñu mais duñ ko mën, dañuy liggéey yendoo liggéey ba sonn ñëw wàcc tëdd seen biir kër.
Wallahi ut rek góorgóorlu dee na.
Xamoo lu sa doom yendoo. Sa doom bu la tàggoo ni la maa ngi dem ànd ak waa koñ bi dem ci concert bu am nangam ci foire bi ngeen ànd, ñu bàyyi la nga dem. Parce que xale tam foog mu am lu mu war a def. Mais da ngay gis loolu nga xam ne am na phénomène bu juddu. Boo amee esprit boo xamante ni dafa éveillé di nga xam ni lii am na lu juddu te am na fu mu jëm, am na fu mu ñuy yóbbu ci suñu dëkk. Te gis nga année boobu bi ma gisee loolu, nga gis xale yi fit bi ñu assumé seen colka, fit bi ñu ko assumé, nga xamante ni li ñuy toppandoo neex na leen.
Doy na waar de.
Xale na topp buy toppandoo ba toppandoo safaan mu neex ko ci biir xolam pour nga dindi ko ci day
Ay dëgg la.
Ci 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2. Ay ca Fall.
Est-ce que xam nga ni tey ku góor bu soloon yére jigéen ànd ak faram bu góor di dox ci mbedd mi, police du ko jàpp. Buñ duggoon taxi, police du ko jàpp. Maanaam loi bi terewul loolu. Xam nga lu mu tere ci loi ba?
Acte bi.
Acte bi la contre nature. Acte contre nature lay la tere. Waaye terewul góor goo xam ni daa sol colum jigéen di ko doxee, di dox fu ko neex ci Ndakaar wala ci Sénégal. Loolu police du mën, police du la jàpp, gendarmerie du la jàpp. Dafa mel ni jigéen bu solu colum góor di dox fu ko neexee.
Mais Njaga baal ma, yow heure boo génnee ci mbedd mi di nga seen góor teg ko jigéen, parce que moo fi am léegi.
Alhamdulilah. Billaay bari na. Alhamdulilah. Ba am benn communication bu génn ci màggal gi. Boo xoolee màggal yi wees, dafa am ay jigéen.
Waaw.
Muy lu neex.
Wallahi ay jigéen. Te loolu damaa jàpp ni ren dama cee bàyyi xel lool. Ma jàpp ni politique la woon boo xam ni fañ ko jëmale baaxul.
Waaw.
Parce que ay saay-saay lañu ci événement yi nga xam ne ay événement religieux la ci diine, dañ ciy jéem a campagneale. Ñu dem. Mooy dañoo daan gis ci màggal yi wees tereen ñu tere ko. Mooy ay jigéen yoo xam ne dañ daan sol ay caay, sol colu góor ci kaay caaye ak tiset, wala ñu sol ay baylaat kaalawu jël laafa teg ci, dañuy dem ba ca jumaa ja foto woo fa.
Caay ak t-shirt.
Diw sa tànk ba mu weex.
Te diw sa waaw merci, sol say non da ngay sol say baa say kawas di góorgóorlu, te loolu l'islam da koo tere. Attention boobu waa Touba am ko, xam ni politique bi mën naa dugg fu ne, ñu teel koo arrêté ren.
C'est vrai ah. Ba pare dafa am ci bool lu ci bokkul.
Lu ci bokkul.
Lu ci bokkul waaw.
Donc nga boole ko tere ñëpp.
Te li tax mu doy waar mooy saay-saay yi bu ñu dee politique dara, innocent yi dañu ciy toppandoo te duñu xam lu xew. Waxoon naa la fi ne la boo duggee si yenn réseaux sociaux yi def nañu communication, génne xaalis bu bari pour bëgg a wane ni affaire góor jigéen ak affaire lesbienne du dara. Mooy dañoo fay ay nit, fay ay ñu léegi dañuy fës ñoom góor jigéen yi ci réseaux sociaux yi, wane ni tey lii ñu nekkee dara gënu ko.
Njaga yàgg na de.
Ba am ñoo xam ni sax dañuy daal di wan jël seen téléphone woo seen yaay en direct ci live yi, seen yaay di leen sant ak di leen gërëm. Xam nga lan lañu si jublu? Moom mooy yow mi ko bëgg a doon na la sa yaay comprendre rek. Mooy dañuy jë dañu léegi dañuy woo seen laay seen yaay, wala ñu woo seen sœur yi, woo seen frère yi ci seen live yi ñuy def. Seen yaay dugg gërëm leen, sant leen, wane ni Yaa dagg sama buumu gàcce. Léegi nag lan lañ si jublu mooy yow mi koy seetaan, boo bëggee dagg sa buumu gàccee yaay, defal ni man. Ñu mujj jël ay góor ak góor ñuy fóonante, wane ni du dara. Mais boobu garaawul. Xam nga ban moo garaaw? Jigéen ak jigéen biy fóonante. Te nga xam ne tey boo tàppee woon internet bi da nga gis ay jigéen ak ay góor yu ba jigéen ak jigéen di fóonante. Innocent yi nga xam ne nag xamuñu dara, def ko benn genre challenge. Commencé toog ak sa benn xarit, commencé di fóonante, commencé fekk yow xamoo li xew. Mooy ñëkk a def dañu leen a fay xaalis pour ñu yàq pour ñu yàq askan wi.
Mais gisoo Parce que ñun riirandoo moo ñu sonal ah.
Non, moo ñu sonal.
Gisoo les compte TikTok yi dañuy ñëw def sa besti.
Waaw.
Maanaam tubaab yi dañu doon def ñoom ak seeni coro, ay jigéen ak jigéen, def benn compte boo xam ne compte commun la, yéen a koy bokk di wane ne seeni délire, seeni journée. Léegi da ngay gis sénégalaise bu taxaw nee na compte am la xaritam.
Waaw.
Ñuy def même délire yi, di kottante di lii. Yaa ngi imaginer li leen di def loolu.